Alali jaambur daal moom na la ñëwee rek ci anam gu dagan, ni ki mu jaay la ko mbaa mu may la ko ci tey bakkanam mbaa ci geneen anam gu dagan ci anam yi daganal. Bu ñu nee nag bu lekk alali jaambur te xolam seddu ca, mën naa am lay tax nga lekk alalam te xolam seddu ca moom moo la koy teg. Ndax boo ko fekkoon tey muy añ mbaa muy reer mu ne la jàll si te fekk booba yéenewu la loola ci xolam, boo demee lekk da nga lekk alal joo xam ne araam na ndax kooka xolam seddu ca, waaye loola moom moo la ko teg. Kon nag kii lekk balaa woo keneen na fekk mu yéene ko ko. Kañ woo itam ci lekk ga balaa dem na ko wóor ne ki ko woo yéene na ko ko, maanaam na ci am ay firnde yu leer a leer. Ba tey itam nag bu fekkee kooka alal jam lay jox ci tey bakkanam la, waaye buñ ko seetee ci yoon mu araam, niki moom loru na loru ju toll ne nangu na nga lebal ko xaalis, moom bu lay fay tegal la ca nangam, loola bu ca xolam seddee itam du tax yoon nangu ko. Wala ak niki ni nga xam ne moom la mbir yi yàqoo ba nga xamee ne foo taxaw rek bëgg a faj jenn aajo loo xam ne waroo caa fay dara dara, faaw am loo ci joxe mbaa sa aajo du faju. Lu mel noonu kay joxe ngir bëgg aajoom faju day mel ne mi ngi joxe ci teyu bakkan, waaye yoon day jàpp ne loolu kat du teyu bakkan. Moom de bu fekkee bu ko joxewut aajoom du faju te yelliifam la àqam la, kon yoon dana ko may mu joxe loola, du araam ci moom. Waaye kay nangu nag neexal ba te waru ko woon a nangu mooy def lu araam. Su fekkee ne nag moom mi ñëw di wut la muy wut du yelliifam du àqam, waaye nangu naa neexle ndax am loola, kooka itam xam ne ne lii du àqam du yelliifam, mu neexal ko mu defal ko ko, kon ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk def bakkaar. Maanaam kay joxe neexal ba te xam ne loolee du yelliifam, neexal bee tax rek mu mën caa jot, joxe ga muy joxe loolee ma ngay def lu araam. Kay nangu itam xam ne lii waru koo defal kii, neexal bee tax bu lekkee alal joojee lekk lu araam. Ba tey bokk na ci lekk alali jaambur ci loo xam ne yoon da koy bañ, mooy rekk di liggéeyal nit ngeen waxaale ba juboo ci la nga xam ne moom la la war a fay, te mat na it kat la ñuy fay ba noppi nag bis bu ne mu jox la añ mbaa mu jox la reer te du ngeen ko boole ca payug liggéey ba. Lu mel noonu moom mi nga xam ne mooy liggéey ñu koy fay daa war a xamal kooku ne ko añ bi nga may jox kat mbaa reer bi nga may jox kat mbaa nangam li nga may jox kat sa coobare rek la, waaye waru la, li nga may fay rek moom nga ma ameel, soo ma koy defal nag ci sa mbaax loolu baax na, waaye dara waru la ca. Dañoo gis lu bare bari mel ne maçon yi ak ñi demee ne ñoom ñuy liggéey ci béréb, liggéey bu am ay fani fani fan, te kooka day warlu toggal leen añ, te mën nañoo nekk lim nga xam ne faaw day yokk la mu daan joxe, waaye du mën a yem rekk ci njëlul këram. Lu mel noonu lu mat di leeral la. Ñu dolli ci itam bu kenn xewlee, su fekkee dafa xewle woo ñépp moom ku dem baax na, waaye su fekkee woote ba dafa am ñi ngi ko jagleel ber leen, kuñ woowut doo sañ a dem. Bu jekkee jekki dem te kenn woowu ko, Daal di dem lekk itam te kenn woowu ko, jëmmi dem gi lu araam la, lekk ga wala naan ga foofa itam lu araam la. Suñu la woowul nag nga dem ba àgg, ñu far la woone la jàll sil nag, nga daal di àgg lekk wala naan, woo gañ la woo ca lekk ga ak naan ga moom dal nay dagan ndax lañ la ca woo. Waaye nag jekk nga ko jekki dem te woowu ñu la woon ba tey day nekk lu araam. Mu jàll ci yi araam mooy lekk alali nit ci kaw tinu ko, maanaam bu la Yàlla mayee daraja nga xam ne man ngaa tinu kenn bañ tin ko, mbaa man nga koo topp tool ba lañ war a fay ci nangam moom du ko fay, mbaa sa daraja may na la nga toppatoo koy këyit mu tukki ak mboolem rek xeet yu demee noonu. Loolu boo koy def danga koy def rek ngir Yàlla, waaye doo ca sañ a laaj benn dërëm. Bu fekkee nag ca toppatoo ba day laaj nga paas ca dem dikk ba am loo cay fay moom, loolu mën nga ko laaj mu jox la ko. Waaye nag amee daraja kese rek moom, daraja ji liggéeyoo ko, Yàlla moo la ko defal rek. Kon nag koo ca mën a xettali ci jëflante àdduna yi da nga koy xettali ngir Yàlla rek, waaye doo ca sañ a laaj dara dara. Bokk na ci yi araam lekk alali nit ñi ci turu diine. Moom nag yaari anam la yoo xam ne benn bi dafa fés, benn bi dafa làqu. Su fekkee ne moom day laaj alal wax ne mi ngi ko jëmale ci xeeti projet yi diine yi, niki lu aju ci daara mbaa jàkka ak lu ko nuru, fekk jëmewu ko ca, daa bëgg rek ñu jox ko alal, loolu lu fés la. Ba tey itam su dee feeñal ak mbaaxam ak diineem tax bëgguñ jox ko alal te loolu nekkul ci moom, ba tey loolu lu fés la. Bi nga xam ne nag moom dafa làqu mooy moom ci boppam laajul alal, wanewul moom ci boppam itam genn mbaax ngir ñu jox ko alal, waaye nit ñi ci boppam ñoo jekki-jekki yaakaare ko mbaax ga rek di ko ko jox. Kooku nag bu fekkee ne la yaakaar ci moom nekku ci moom, kon lañ koy jox du ko sañ a nangu. Ci gàttal daal, lépp lu tax ñu koy jox alal te bu seetloo ci biir gis ne loola amut, kon du sañ a nangu alal joojee. Dikk bi ñu ko doon jox asaka tam xam ci boppam ne moom mi yelloowul asaka, wërta nangu. Su ko Yàlla boolee nag ci famille boo xam ne dañ leen di ormaal, di leen jox alal te Yàlla tax, te ki koy jox wóor na ko ne bu gisoon keneen ku mel ne moom it jox ko, amut melowuñ foog ca moom di ko ko ràññeele ba tax mu koy beral jox ga, kon loola mën naa nangu. Bi ci topp ci araam ci ab jullit mooy yéexe ab julli ba waxtu wa jàll ci coobareem rek. Julli suñ boroom da koo fonk lool ba nga xam ne boo weesoo gëm Yàlla, julli moo gën a màgg ci lislaam. Mu sàkkal ko itam waxtu moom julli, nga xam ne mu kàllaf sañ te weesale julli waxtoom ci kaw coobareem, bu ko defee rek def na bakkaar bu rëy rëy. Muxtaar mi sax muy xaaj bi njëkk bi sañu ko ko weesale ci kaw coobareem, rawante na nag muy bàyyi ba muxtaar ma jeex, daroor yi jeex, mu door di julli ci kaw coobareem rek. Loolu bokk na ci bakkaar yu mag yee mag. Wala yaxillu du dagan laxoo ñeel ko, ñeel mukallaf, suxbatu faasiqin àndaaleekub saay-saay, wala mu jaalasatuhoo du caageenu toogaaleeg moom li xayri darooratin ñeel lu dul lor. Bokk na ci araam ci ab julit muy àndaaleeg boroom doole ju ragalul Yàlla. Képp koo xam ne dafa falu faluk àdduna, mën a jëli alal ci baadoole yi Te luñ ca mën dara, wala muy boroom doole joo xam ne sañ naa waaxu sàkk ci doomi aadama yi te kenn du ko mënal dara, kooku ku bëgg a rafetal sa njulit nang ko moyu. Ku mel ne kooku araam na jaxasoog moom jaxasoo boo xam ne mënan naa ñàkk. Ni ko sëñ bi waxee, buur yi àdduna yi ak ñi demee ne ñoom, ki sañ a jaxasoog ñoom day amee yaari melo yoo xam ne da yëpp mat. Benn ba mooy xam gu mat sëkk, ñaareel ba mooy maandu gu mat sëkk. Koo xam ne ak xamam demewul noona du sañ a jaxasoog ñoom, ndax mën nañu ko yóbbaale ci loo xam ne day defee ne aayut te fekk na aay na. Koo xam ne itam xam ne waaye amutu maandu ba tey du sañ a jaxasoog ñoom, ndax ndegam maanduwul rek ànd ak ñoom ca lañu nekk day daldi woyof ci moom, tey lu diis fa Yàlla. Wala yatlubu tey du sàkku ridal maxluqiina ngërëmal mbindeef yi bi suxtil xaalixi ci merum aji bind ji. Ba tey ku gëm Yàlla day jiital ngërëmul Yàlla, lépp lu Yàlla bëgg rek doonte neexul nit ñi moom loola na ko jaral lu ne. Lépp lu Yàlla bañ doonte nit ñi moom bëgg nañ ko na ko bañ ngir Yàlla, bu ko ci kenn mën a yóbbaale. Kon nag jullit bi nay moytu bëgg lu neex mbindeef bay def lu naqar Yàlla. Sopp nañu sax almudaaraatu. Almudaaraatu mooy àndanteeg nit ca la ko neex te fekk itam muy lu neex Yàlla boole ca, nga fexe nag ba seral xolam ci ànd ak moom ci loolee. Su boobaa kon sàmm nga teggiin sa digganteeg sa boroom ak sa digganteeg mbindeef moomee. Kon boole nga yaar, am ca ngërëmul Yàlla, am ca ngërëmal mbindeef. Waaye nag nay moyu almudahanatu. Almudahana mooy woyof diine ba di ànd ak nit ci loo xam ne wóor na ko ne neexul Yàlla, daa bëgg rek lu neex mbindeef moomee. Loolu nag moom ku ko def su watuwut Yàlla mere ko ba noppi wëlbatiku nag xabtal mbindeef moomee ci kawam, mu mere ko dal ci kawam, mu daal di boole yaari mer, merum Yàlla ak merum mbindeef moomee nga xam ne bëggal lu ko neex moo ko taxoona jiyoog la neex Yàlla. Xaala wax na allahu Yàlla subhanahu sorelal naa ko lépp li yelul ci moom wa taxalaate mu kawe. Wallahu Yàlla wa rasuluhu ak yonanteem ba xàqu ñoo gën a yeyoo an yurdoohu ñu gërëmloo ko in kaanoo dem nekk nañu mu'minin di way gëm. Ku gëm Yàlla daal gëm yonante bi moom bëgg dara ci mbindeef du tax muy topp mbindeef ma ci lu neexul Yàlla, déedéet. Ngërëmul Yàlla ak yonante bi moom du ko jënde leneen mukk mukk mukk. Waqaala wax na yonante bi alayhi Yàlla na doole nekk ci moom assalaamu jàmm ne laa taaxata déet ak topp li maxluuqin di ñeel mbindeef fii maasiyatil xaalixi ci mooy aji bind ji. Addis ba nee na kenn du topp mbindeef ci mooy mbindeef daal bu digleeg topp ñu topp ko xam ne Yàlla lañ topp, waaye nag mbindeef moom sañuta digle ak mooy, bu ko diglee nag te mënuñoo jàmmaarloog moom it bu ko ci kenn topp ca mooy googee. Wala yaxilu du dagan loxoo ñeel mukallaf an yafxala muy jëf fi'lan jëf xataa ya'lama ba muy xam xukmallaahi atte bi Yàlla ba fii ci moom. Wa yasalu te jaadu na muy laaj alxulama away xam ña, wa yaqtadi te muy roy bil muttabiina ci way topp ña li sunnati Muhammadin ñeel sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allazina mooy ña nga xam ne Yadulloona danañu tegtale xalaa taatillaahi ci topp Yàlla, wa yuhaddiroona te ñuy wattandikoloo minit tibaaxi seytaani ci topp saytaane. Ni ab julit suñu te jekki-jekki song menn mbir ci wàllu diine mbaa ci mbirum àdduna te fekkul mu xam la ca lislaam wax. Su ko mënee xamal boppam ki seet ko ci téere yi nga xam ne yu wér lañu, baax na. Su ko mënta xamal boppam nag mu laaj ko ña nga xam ne boole nañu xam ak maandu, luñ ko ci wax rek mu topp ca loola. Bu ñu nee sàkku xam-xam farata la itam, mooy rek lu mu dugg ci mbirum diineem ak mbirum addunaam rek bala caa dugg xam ko. Loolu moom farata la ci jenn jëmm ju ne. Mu ne itam ab julit dafa war a jéem a xàmmee ñi xam sunna te di ko topp, ndax mu mën a roy ca ñoom, ndax ñooñu mooy ñi nga xam ne boo àndee ñoom ñu lay tegtal yoonu Yàlla, di la moytuloo yoonu saytaane. Wala yarda te du gërëm li nafsihi ñeel boppam maa la nga xam ne radiyahu gërëm na ko almuflisoona way perte ña, allasiina ña nga xam ne baaxat sànku na amaaruhum seeni dund fii xayri taaxatillaahi ci lu dul topp Yàlla taala kawe na. Fa yaa xasratahum yéem naa seenu perte wala yéem naa seenu réccu, wayaa tuula bukaa'ihim yéem naa itam yàgguk seeni jooy yowmal qiyaamati ci bis penc. Mukallaf mu di jullit war naa moytoo bokk ci ñi nga xam ne bu ëllëgee ci bis penc dañu leen di sisir. Ñooñee nga xam ne seeni dund dafa sànku rekk ci ak neen, ndax daanañu topp Yàlla sax waaye dañoo maanduwutoon di tooñ rekk jaami Yàlla yi. Nga xam ne kon seen topp Yàlla ga mook ñàkk topp Yàlla rekk yam, ndax ni ko addis bi di bëgg a indee. Mu ne ñoom day bu ëllëgee daañu rëcc lool lool, daañu jooy ci bis penc jooy yu yàgg-yàgg te metti. Yonent bi dafa laajan saxaaba yi ne leen ndax xam ngeen kan mooy almuflis? Almuflis aji perte wala ku amul dara ba noppi borom bor yi taxawu ko fayoo lam amoon lépp. Bu leen laaj ndax xam ngeen kooku, ñu wax ko niñ ko xamee ci àdduna. Bu ne leen déedéet, mooy koo xam ne ba mu nekkee àdduna doon na góorgóorlu ci julleek woor ak asakaak yu baax yooyu, waaye dafa maanduwutoon. Am na ku mu ŋàññoon, am na ku mu lekkoon alalam, am na ku mu tuuroon deretam, am na ku mu dóoroon di tooñ. Su ko defee ñu fay kee fay kee fay kee ci ay baax baaxam moom tooñkat boobule. Su fekkoon ne nag ay baax baaxam jeex na, àq itam mat, kon mu xaw a tane. Waaye nag su fekkee ne ay baax baaxam lépp fay nañ ko ñam tooñoon te taxul matal, dañuy fab ñaawteefi ñam tooñoon sëf ko ko. Su ko defee nag jël ko moom ñaawteef ya xëpp ca sawara. Noonu la ko hadis ba andee. Daa waxan saxaaba yi ne leen atadruuna manil muflisu min ummati? Fa qaalu man laa dirhama wala mataaha xindahu. Fa qaala innama al muflisu min ummati man ataa yawma alqiyamati bi salaatin wa siyaamin wa zakatin wa qad shatama haza wa akala maala haza wa safaka dimaa haza wa daraba haza fa yu'ti haza min xasanaatihi. Nga xool ba xam fa yu'ti am fa yu'taa luñ ko ci takke. Wa haza min xasanaatihi wa iza nafidat xasanaatuhu Qabla an yaqdiya ma alayhi uxida min xataayaahum wa turixa alayhi thumma yutraxu fi nnaar, fa hada huwa almuflis. Rawahu Muslimun wa Tirmidi. Nasalu dana nu ñaan Allaha Yàlla subhanahu soreelal naa ko lépp lu yelul ci moom, an yuwaffiqanaa mu tawfiixalenu littibaaxi sunnati nabiyina ñeel topp sunna sunu yonante, wa shafihina tey sunu aj rammu, wa sayyidina tey sunu sang Muhammadin te moo di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñaan nag Yàlla sunu boroom mu boole nu tawfiixale aw ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bañ koo wàcc mukk mukk, ndax buñ taseeg sunu boroom fekk mu gërëm nu. Yal nañu ko Yàlla may ci darajey yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Foofu la yemale buntu bu njëkk bi nga xamee ne ëmb na ci lu bare bare ci loo xam ne ab julit war na koo xam te jéem koo jëfe te Yàlla rek tax. Mu door a dugg nag ci mbirum xeeti jaamu Yàlla yi niki julleek la ci aju, te tàmbalee ko ci laab, ndax ndegam gëm Yàlla moom bu jàllee julli moo gën a màgg, te julli balaa baax laab da koo jiitu. Kon nag laab lay njëkk a wax ne faslun li ab dog la fit tahaarati ci laab. Ak tahaaratu laab xismaani ñaari xaaj la. Tahaaratu xadasin laabug xadas, xadas moom la ñuy firi am toj. Wa tahaaratu xabasin ak laabug xabas, xabas moom la ñuy wax jëmmi sobe. Dafa wax ne laab ñaari xaaj la. Laab goo xam ne jëmmi sobe dafa nekk ci moom, moo xam daa nekk ci mbubbam mbaa ci aw yaramam mbaa fa mu bëgg a jullee jëmmi sobe nekk ca, dindi sobe sa te dindee ko ndox mañ ko war a dindee rekk, loola mooy laabug xabas. Xadas moom ñuy firi am toj nag dadi ak ñàkk laab goo xam ne doo ko làmb daj ko, doo ko xool gis ko, waaye li fekk defoo la koy yëkkati bañ wax ne am nga laab, yee ñu la aaye woon ci ñàkk laab doo ko sañ. Mel ne dikk bi ñu ne julli ku amem toj du ko sañ, wala ñu ne laal ab kaamil wala wër kaaba ku amem toj du ko sañ. Xamal ne kon ku amem toj li fekk defut lay yëkkati toj ma rek du saña def loola. Ci misaal, bu demoon ca wana wa dindee sobe sa ndox mañ ko war a dindee ba àggal, kon yooyu jamono amatut jëmmi sobe suñuy làmb di ko daj mbaa di ko xool di ko gis, waaye nag teewul rek mu amee li ñuy wax am toj, mooy foofee mu nekk sañuta songu julli wala wër kaaba wala laal kaamil wala leneen loo xam ne daal dañ cay sàkku laab ci am toj. Su ko defee lay tax nag mu laab ca toj moomee mooy rek bu dee koo xam ne sangu farata moo ko war mu sangu farata, bu dee koo xam ne jàpp moo ko war mu jàpp, bu dee koo xam ne tiim moo ko war mu daldi tiim. Nga xam ne kon kenn ku ne balaa julli war naa wóorlu ne jëmmi sobe nekkul ci yaramam, nekkul ci ay yéreem, nekkul ci béréb ba muy jullee. Te it na seetluwaale bu waree musuwaar wala Leneen ci poosam itam niki montar ba leneen lépp rek dañ koy boolewaale ci ay yéreem nga xam ne daa waru caa am sobe. Loolu mooy tahaaratul xabas, laabu xabas. Waaye nag bu mu fàtte ne bu fekkee ne dindi na sobe sa waaye ndox moom ko dindee dafa nekk ndox mu soppiku ba yoon ne mi ndox mënta jaamu Yàlla, kon kat jëmmi sobe sa dañ na waaye àtte ba dafay nekk ba tey, maanaam day mel ne rek dindeegul sobe sa, mel ne koo xam ne sobe da koo taq mu dem dindee ko ndox mu am saabu, jëmmi sobe sa dana deñ, waaye yoon day jàpp ne ba léegi dindeegu ko, nga xam ne bu dee ci yaramam la woon du ko taxa mën a julli foofee mu nekk, bu dee ci ay yéreem mbaa sajaada ba mu jullee mbaa lu ko nuru it noonu. Bala àtte baa dañ rek mu jël ndox mel ne mi ñuy jàppe awale ko ca kaw, du aajowoo sax raxas mbaa fitte ak a naj, waaye nag faaw rek na awale ci kaw ndox mel ne mi ñuy jàppee. Loolu moo tax saayu ay yéreem amee sobe soo xam ne mëneesu ko julliwaale dem koy fóotloo keneen, da koy wax ne ko boo ko fóotee saabu ba noppi na nga ci awale ndoxu mel ne mi ñuy jàppe. Laabu xadas nag moom mën ngaa takk rek ne saa yu ko sangu farata waree mu sangu farata, mbaa jàpp war ko mu jàpp, mbaa tiim war ko mu tiim rek dal nay amee laabug xadas. Laabug xabas nag maanaam bañ a julliwaale sobe ci coobareem moo gën a woyof, gën a amuk jàppandi, ndax manees naa takk ne sépp sobe soo xam ne bis bu ne mu génne ci nit ki, moo xam day taq ci yaramam, moo xam day taq ci ay yéreem, waaye moom bis bu ne rekk lu néew néew mu am benn yoon, moo xam ci guddi lay amee, moo xam ci bëccëg la, sobe su mel noonu jéggal nañ ko ko, mën na koy julliwaale. Te it bu ko fàtte woon julliwaale sobe soo xam ne mën naa tàggoog moom, waaye fàtte gaa tax tàggoowut ak moom ba julliwaale ko it ba sëlmal, julli googu baax na. Dañuy sopp rek mu baamu ko ci waxtu wa, ndegam waxtu wa des na diir bu mën a tàggoog sobe sa ba noppi baamuwaat ko, ñu sopp rek mu baamuwaat ko, waaye julli gu njëkk ga baaxoon na. Laabu xadas nag moom mënta ñàkk ndegam yaa ngi koy mën a am, nga xam ne bu defoo ne amee nam njàpp julli ba sëlmal fàtte ne jàpputoon, julli ga du baax. Bu waroon na sangu farata jàppoon ne sangu woon na, gannaaw bu mu jullee ba noppi mu seetlu ne sanguwutoon, ba tey julli ga du baax. Bu fekkee daa war a tiim mu jàpp ne tiim na, julli ba sëlmal door fàttali ko ne ah moom kat tiimutoon, ba tey julli ga du baax. Wala yasixu du wér aljamihu mboole seen illaa bil maa indara ca ndox ma, at taahiri may aji laab, al mutahhiri may aji laabal. Wa huwa moom allazi mooy ndox ma nga xam ne lam yataxayyar soppikuwut lawnuhu meloom wa, aw taamuhu wala cafkaam nga, aw raihatuhu wala xetam nga, bimaa ca la nga xam ne yufaariquhu dana teqalikoo moom xaaliban ca la gën a not, maanaam ca la gën a bari, ka zeyti niki diw, wa samni ak diwu ñor, wa dasami akuk ñaay, ñaay jeexiti diw, kullihi léppam, wal wadahi ak taqiti jur, li taq ci jur bu soppee ndox ma loola la ko soppi jotiwut ak moom dara. Al wadax mooy taqiti jur, la taq ci jur ga wëlbatiku dem ca ndox ma bañ mën ko caa xàmmee. Was saabooni ak saabu, wal wasaxi akub tir, wa naxwihi ak lu mel ne moom. Baatub al wadax moom la ñuy wax Ma ta'allaqa bi aswaafil ghanami min al bawli wal baar, la taq ci kawaru gàtt yi ci xeetu saw wala neefara, loolu la ñuy wooye al wadax. Kon bu la neexee al wadax nga firee ko rek tërub jur, tërub gàtt, tër bay bàyyi ko ci gàtt yi rek la wax ne bu soppee ndox ma dana ko yàq. Léegi mu ne wala yasixu aljamihu, ne aljamihu mboole seen yaar rek la, muy laabug xadas ak laabug xabas rek yaar la. Daa wax ne lu ci nekk moom ndox rek lañ koy defe. Bu ndox amul nag ñu door a seet lu ko wecci, waaye bu ndox ma ne am moom ndox lañ koy defee. Ndox mi it yoon day seet ne ndox sàngam moo koy man. Ndox mi koy man nag ci yoon mooy mi nga xam ne laab na te mën a laabal. Ndox mi laab te mën a laabal mooy mi nga xam ne.